Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي القيامة من المغني الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel baax ci weeru koor gi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñaan Yàlla mu may ñu tawfiq ak taysiir. Di ñëw ak yow ci sa fukkeelu yóbbalu koor ak juróom benn, incha Allah, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu àggale ci sunu sago. Ñu ngi àndoon ak yow ci bunt bu am solo moo xam ne dina yitteel ñëpp, rawatina sunu mbokki jigéen ñi. Wax naa la jigéen ñi xaaj yin leen séddale. Kii soog a gis moom nay konte rek, fileeg matul 15 fan mu jàpp ne dereeti baax la. Ki yàgg a gis deret jooju na jàpp bis ya mu daan gis rek, fekkee 5 la wala 6 la wala une semaine la, na jàpp loola rek. Bu fa àggee mu weesu ko, na ca dolli 3 fan. Su deret ja bëggee paase foofu, mu dem sangu ji te xam ne deret jooju du dereti wér, dereti feebar la. Waaye bu mu paase nag 15 fan. Ki ëmb, wax naa la lañ ci wax yëpp, mooy bu amee juróom benn juróom, bu amee 3 weer jëm kaw, bu amee 6 weer jëm kaw. Léegi nag tey ñu ngi ñëw ci ki nga xamante ni si weesu na foofu ba toll ci set. Naka lay xame ne set na? Mooy jekk bu fendee, bu fendee dina xam ne kon set na, deret génnatul, dara génnatul, fendi na, dina xam ne kon set na. Wala boog mu gis ndox moomu ñuy tuddee ñañ, di ndox moo xam ne day jeng jëm ci weex. Bu ko gisee mu xam ne ah, mii kat mooy ndox mu mujj, kon set naa. Waaw, su fekkee ki nga xam te si yàgg naa gis deret, muy al mu'tada, moom su fendee day neggandiku tuuti ba ndox moomee génn, di ndox mu weex moomu. Su fekkee nag ki nga xamante ne si moom daawul gis, day soog a gis, moom bu boobaa bu fendee rek jërul muy xaar, jërul muy xaar, mën naa sangu ji ci saasi. Waaw, mën naa sangu ji ci saasi. Waaye it war na ci bépp jigéen muy bàyyi xel, su fekkee ne dafa toll ci di gis deret jooju, muy bàyyi xel ba xam set na lu jiitu muy tëdd di nelaw ak bu yeewoo avant fajar gi di jot. Waaw, bal sax dañuy wax ne ñaari waxtu yu ne war nay bàyyi xel di xool ba xam set na. Ndax bokk na ci li gën a tax loolu am solo mooy di bàyyiwaale xel heure julli yi, di bàyyiwaale xel heure julli yi. Ndax bu fekkee set nga, fekk am na waxtu woo xam ne heure am jeexagul woon, soo setee foofa waxtu woowa da nga ko war a fay, da nga ko war a julli. Su fekkee yeex ngaa sangoot, boo sangoo ba pare da nga koy fay. Kon bu boobaa looloo tax ngay bàyyi xel di xam ban heure nga set, da ciy baax. Bu fekkee set nga fekk tisbaar jeexagul ak takkusaan, nga war leen a fay ñoom ñaar. Su fekkee set nga fekk timis ak gee seen heure jeexagul, nga war leen a fay ñoom ñaar. Daanaka diggante tisbaar ba timis, foofi sete rek avant timis, bu boobaa tisbaar ak takkusaan daf lay war. Waaye diggante timis ba keroog avant fajar, diggante boobu foofi sete rek, julli timis ak gee daf lay war. Kon loolu nag di ko bàyyi xel daf ciy baax ngir xam ban heure nga set ak xam yan julli ñoo la war. Ndax julli yooyu ma la tuddal danoo ànd, tisbaar ak tàkkusaan, timis ak gee danoo ànd bokk daruri, donte bokkuñu muxtaar. Waaw, jigéen ji gis deret jooju, lan lañuy koy tere? Lan lañ koy tere? Jigéen jooja dañ koy tere julli. Waaw, dañ koy tere julli fi léegi mu ngi koy gis.
Du julli, dañ koy tere woor fi léegi mu ngi gis deret jooju, du woor. Dinañ tere tamit ku ko fase ci jamono boobu. Waaw, dinañ tere jëkkëram fase ko ci jamono boobu. Waaw. Beneen bi mooy dinañ ko tere mu téye kaamil ci loxoom. Waaw, waaye nag mën na jàng alquran ci yenn gis-gis yi su fekkee ne yorul kaamil. Waaw, maanaam aayaat yoo xam ne mokkal na ko ci xelam rek mën na ko di jàng. Waaw, dañ koy tere muy dugg jàkka. Dañuy tere tamit, dañuy tere jëkkëram tamit mu sëy ak moom fileeg setul ba sangu ba pare. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Léegi ñu ñëw ci an nifaas, muy deret ji nga xam ne mooy dereti gësin, nga xam ne jigéen a ngi koy gis su amee doom. Deret jooja lan mooy atteem? Waaw, moom ak deret ji ma la njëkk a tuddal di règle am na atte yu ñu bokk yu bari, waaye am naat yu nu wuute. Waaw, kon suñ koy xamale dañuy wax ne mooy deret joo xam ne dafay génn te wasin moo koy waral. Waaw, wasin moo koy waral. Ban diir lay am? Li ëpp ci diir bi mu war a am, bi mu mën a am ak jigéen, 60 fan la. Waaw, 60 fan la. 60 fan yooyu nag néew na mu mat ko, mën na koo bañ a mat. Léegi nag loolu dafa jar a bàyyi xel, ndax léegi da ngay gis ne jigéen ñu bare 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 bu nu amee doom rek dañ leen di wax ni 60 fan yi moom na nga xam ne setoo, 60 fan yi doo ci julli, doo ci woor, doo ci def nangam, doo ci def nangam. Maanaam yi ma la limaloon ne la dañ koy tere ki gis deret te ñaari deret yëpp yam ci, muy julleek woor ak laal kaamil ak dugg jàkkaak sëy ak sa borom kër. Yooyu ñu bëgg ne ku am doom rek ñu ne la 60 fan yi yëpp doo ci def benn ci yi. Fekk ne déedéet, demewul loolu, demewul noonu. Dan laa wax ne délai bi gën a sori mooy 60 fan, mais nag mën na koo bañ a mat, mën naa bañ a mat sax 2 jours. Waaw, mën naa bañ a mat sax 2 jours. Maanaam su fekkee nit ki dafa am doom 8 heures, midi deret ji arrêté, bu boobaa dañ koy wax ne comme arrêté na, na dem sangu ji. Waaw, na dem sangu ji. Liñ ko doon tere ci ay julleek ay woor ak yooya, bu fekkee julli ga la da koy def, bu fekkee koor gi la, bu ko àttanee def ko, bu ko àttanul nag bàyyi ko, ndax doom jamu yor di ko nàmpal ak yu mel noonu, bàyyi ko ba jëmmi jamono, bu boobaa mu dal di koy fay. Waaw, waaye dootuñu ko tere tee kaamil, dootuñu ko tere yooyu yëpp. Kon moom deret jooja nag lan lay tere nit ki, lan lay tere jullit bi? Mu ngi koy tere rek li nga xamante ne si moom la ko deret règle yi doon tere. Tuddal naa la ko léegi, mooy julli. Julli ya nag doo ko fay. Waaw, julli yi nga dul julli jamono ji ngay gis deret jooji doo ko fay. Waaye nag bu fekkee koor ga la, koor ga moom da nga koy fay. Waaw, koor ga da nga koy fay. Ndax lu tax? Lislaam dafa bëgg lu noppal nit ñi. Segam jigéen dafa dëkk ak deret yi ma lay tuddal, ba pare dëkk ak julli, su bëggee ñaari dëkkandoo yi saa yu bii ñëwee rek julli dootul mën a nekk, ba pare bëgg koo booleeg di fay julli, loolu day metti ci moom. Waaye comme koor nag gan la, koor li muy ñëw bariwul, looloo tax ñu ne ko koor gi moom su la ci fekkee mën nga koo fay, waaye bu fekkee julli la moom bul ko fay, baal nan la ko. Kon julli la lay tere moom deret jooju, ak woor, waaw, ak laal kaamil, ak dugg jàkka, ak sëy. Kon yooyu yëpp daf la koy tere. Lan moo war ci nit ki nag ginnaaw bi mu setee ci deret yooyu noonu? Li war ci moom mooy mu daldi sangu ji. Waaw, mu daldi sangu ginnaaw bi nga xamante ne si deret jooja set na ci moom. Kon nag mu bàyyi xel tamit ni ma waxee woon heure julli ya, su fekkee set na Lu jiitu timis di jot, bu boobaa day daal di julli tàkkusaan ak tisbaar. Su fekkee ne set na ci guddi gi lu jiitu fajar ji jot, bu boobaa tamit day daal di julli timis ak gee. Kon yooyu tamit jar naa bàyyi xel. Su fekkee tamit ki yeexoon a julli benn waxtu ba waxtu wa raw ko, par exemple julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, sàggane ko ba timis jot, timis jot, Yàlla dogal mu gis deret, bu boobaa bu demee nag ba set, na bàyyi xel ne julli yële daf ko war a fay ndax moo ko sàggane woon. Waaye nag su fekkee dafa yéex a julli tisbaar, par exemple julliwul tisbaar ba 4 heures jot wala ba 5 heures di waaj a jot, wala boog julliwul tisbaar ba 3 heures jot laa bëgg a wax, mu gis deret, bu boobaa dañuy wax ne mën naa bañ a fay, ndax ba léegi mu ngi woon ci heure tisbaar. Kon fi mu gisee deret ji kenn du ko jàppe ku sàggan ba julliwul. Looloo tax dañuy wax ne bu boobaa mën naa bañ a fay. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Kon loolu lañ indi woon ci bunt boobu. Incha allahu taala du ñàkk bu subaak jàmm ñu jéem a dugg ci buntub julli, ginnaaw bi ñu waxee li jëm ci laab, li ci bari ñu laal ko incha allahu taala. Kon sa mbokk daar loon Ibrahima Sow, li ci rafet Yàlla, li ci ñaaw maa ngi koy jégglu, Yàlla day ko jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.